Ni ñëw rek nu bokk benn jataay. Buñ bokkee benn jataay rek ñu daldi xam fi saasa ku nekk ci dëgg ak ku nekkul ci dëgg. Ne lañu doon wax sëriñ bi naa ko nee nañu nàngam, nee nañu nàngam, nee nañu nàngam, du dara lu may ay waxi caaxaan yoo xam ne ña ko wax dañu di ay rambaajkat yoo xam ne añaane guñu añaane sëriñ bi da leen a fees ba xajootuñ ko, rusatuñ Yàlla, tax ñu dem di waxal loolee sëriñ bi. Seytaane ruux leen rek ba ñuy taqal sëriñ bi loo xam ne wax dëgg Yàlla ka gën a ñàkk solo ci ñi wut àdduna sax manees na ko ko bañ a taqal, rawante ne sëriñ bii nga xam ne mësta gis lu may Yàlla te du gis mukk lu may Yàlla. Wala maakaana ba amee nag daalikal yawmu boobee bis rakiba war na min Ndar bàyyi ko Ndar, waxuwa te fekk na moom saa imun muy aji woor. Fa wasaloo te ñu àgg ilaa Dakar jëm Dakar xubaylal xurubi ci njëkk soxuk jant. Fa unsila te wàcceef ko fii ba'di duuri ca lenn ca kër ya. Wa tafiqa te mu tàmbali yatahayya u di waaj li sharaabi ngir naan wal futuuri ak dog wa salaati ak julli. Fa ida huwa am ti lu muy moom rek bi rasulin mu yem ci ndaw yatlubuhu mu koy sàkku, maanaam mu koy woo. Fa qaama te mu jóg, wa saara te mu dox maa xoo ànd ak moom. Fantalaqa te mu boy, mooy te mu dem bii ak moom illaa baytin jëm ci ab néeg yustahaadu boobu def nu muslu min hu ci moom. Shadidi zulmati buy aji tar ak lëndam, wal xaraarati aku tàngaay, wa natni akub xesawaay mooy naqari xet. Fala mara ba mu gisee maa la nga xam ne xàlla wàcc na bii ci moom, xaalima xam na ne ànd naka moom albaliyatu moo di musiba ma minallaahi tukkee ci Yàlla. Laa xiilata déet menn pexe illaa bir rujuuxi ndara ci dellu ilayhi jëm ci Yàlla, bi sabri ci muñ, war rida ak gërëm lam dogal, wa shukri ak cant. Id lam yakun ba nga xamee nekkut ak bara di gën a rëy min haza ci lii. Te wamaa la nga xam ne dafa jiñ na ko allahu Yàlla azamu moo gën a màgg. Fa sharaxa mu tàmbali yastarjihu di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ay yaqul di wax ne inna naka nun lillahi ñeel nanu Yàlla, wa inna ta naka nun raji'una way dellu lanu ilayhi jëm ci moom. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mooy rek Yàlla day moonu bind moonu moom, lu ko neex ci nun rek mu def ko, te it ci moom la ñuy dellu gannaaw bu nu faatoo. Sëriñ bi waxoon na ne fukki fan ya desoon ca digg yooyu yëpp ak weeru gàmmu ba ca bis ba ca mujj di bisu alxames yëpp foofu la ko nekk ca Ndar. Waaye bis boobee mujj nag ci weeru gàmmu wa di bisu alxames lañu xëy ak moom jële ko Ndar di ko yóbbu Ndakaaru, fekk sëñ bi booba dafa woor. Bi agsee Dakar fekk jant bi bëgg a so, ñu wàcce ko ci genn kër. Sëñ bi nag di waaj ndax bëgg a dog te julli timis. Ci lu bette bette rek ndaw ñëw ne ko ñëwal wuyu dañu laa soxla. Naka mu jóg ànd ak ndaw la mu yóbbu ko ci néeg boo xam ne daal doy na waar. Na mu lëndëme ak na mu tànge ak na mu naqaree xet. Ba noppi itam nee nañu dañoo def ca suuf yu ñaw a ñaw yoo xam ne day jame. Nee nañu sëriñ bi ci boppam moo net li ne naka mu dëgg tànkam rek am na lu ko jam loo xam ne dafa sar ci biir dàll wa, sar ca tànk ba ba génn ci bitti. Waaye nee nañu teg na ci ne taxumaa saalit de. Nee nañu sax laata ñu koy dugal ci néeg booba dañoo foqar ci kaala gi daal di ko ciy bëmax. Xëy na kon bëmax gaa tax na mu dëgg ci tànkam lu ñaw la bëtt dàll wi, bëtt tànk bi Ba fël ci bitti. Ah, sëñ bi nee nag ma daal di xam ne lii lépp moom musiba la rek mu bàyyi ko ci Yàlla. Dara du pexe lu may dellu ci Yàlla, ànd ak muñ ak ngërëm ak cant rek, ndax mën naa ëpp lii, te xam naa ne la mu ma fegal ba daluma moo ëpp lii. Ne ma tàmbalee wax nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, mooy nun dey Yàllaa nu bind, Yàllaa nu moom, te lu ko soob ci nun rek mu def. Nee nañu addis ba nee na ku Yàlla teg musiba nga wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Yàlla bindalu ca tuyaaba ba noppi wuutalal la lu gën loolee. Xaala sëriñ bi nee na wa bittu te ma fanaan uxyi di dundal laylati sama guddi ga bi zahrawayni ci yaari saar yi, te albaqarati mooy albaqara wa Ali Imran ak Ali Imran. Fa manaxataa nii te ñu fegal ma minan naarayni ci yaari sawara ya wala aarayni ak yaari gàcce ya. Wa atbaatuhuma te ma tofal leen bi salaati ci julli xalaa maxdoomi ci ki may liggéeyal xayri xalqillaahi mi ngën ji mindee fi Yàlla yi. Fan sharaxa te ubbiku sadri sama dënn, wartama anna te mu dal billahi ci Yàlla wa bi rasulihi ak ci yonanteem ba sallallahu alayhi wa sallam. Alaa yëgal bi zikrillaahi tudd Yàlla tatma innu lay dale alxulubu xol ya. Fataabat te teey laylati sama guddi fillaahi ci Yàlla. Sëñ bi ci boppam moo wax ne nee boobe ba mu ci dugalee dama taxaw temm ci dundalee guddi ga ci yaari saar yi nga xam ne ñoo gën a guddi ci alquran, muy saaru Baqara ak saaru Ali Imran. Ne naka ma jàng yaari saar yooyu rek Yàlla fegal ma sawaraw àdduna gu àllaaxira ak gàccey àdduna ak àllaaxira. Ne yaari saar yi ñoo ma tàggaleeg sawaraw àdduna ak gu àllaaxira ak gàcceg àdduna ak gu àllaaxira. Ba ma jàngee yaari saar yi itam dama caa teg julli ci yonent bi nga xam ne moom laay liggéeyal te Yàlla def mu gën ci mbindeefi Yàlla yi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee naka ma def loolu rek sama xol daal di tàlli, sama xol gën a dal ci Yàlla ak yonent bi, sama guddi ga wëlbatiku neex ci man lool, teey ci man lool. Xam nga ne néeg biñ ko dugal niñ la ko waxee ci ak xat ak tàng ak xesaw ak ya fay jame, bu sëñ bi nee foofu daa wëlbatiku neex ci man lool dalay jaaxal, waaye bul fàtte ne Yàlla moom sawara sax bu ko neexee mu soppi ko ajjana. Lépp rek mi ngi wéy ci coobare Yàlla, lu ko soob rek def, lu dara naqari naqari mën na koo neexal ba mu dàq lépp, lu dara neex neexit mën na koo naqaral ba mu gën a naqari lépp. Wa fi haazal mutasabbibi ci jile aji sabab mbir moomu, wal qaryati ak dëkk ba, wal bayti ak néeba, yaqulu lay waxe a cheikhu sëriñ bi ne nafa dàq na li xëyri jëm ci kurul man allahu Yàlla fi Ndakaaru ci Ndakaaru kulla azan jëpp lor jarraxoo joj ñoddi woon na ko lii jëme ci man almakkaaru fexekat ba. Nee na ba ma demee Ndakaaru day la ma Yàlla dàqal lépp luy xeet lor joo xam ne rek noon bi doon na ma ko fexeel bëgg ma koo teg. Ida zakartu ndeem fàttaliku naa daalikal mabita moomee panaan wa daalikal amira ak googee kilifa tubaab nga waral loola, wa tasbiita ak saxal ga, am na ñuy bind itam wa tuboota ak sax ga ci nee boobee. Taarat naaw nafsi sama bakkan ilal jihaad jëm ci jihaad ak noon yi bil armaahi ci ay xeej, walakin waaye zabba Tere na xani walis ma almaaxi aji far ji kéefar muy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sëñ bi ne su ma fàttalikoo panaan moomee ak néew ba nam mel ak waaye ma ci dugal coxar ga ko yóbbu ci dugal ma ca, sama bakkan day fudd bëgg ma jël xeej, maanaam jël ngànnaay jihaat ceeg tubaab yi. Waaye rek yonente bi ne ma déedéet, ëpp naa def. Kon nag bu fekkee yaa ngi doon topp doxub sëriñ bi, topp nga ko kon ba na mu xëyee Louga bisu alxames mujj ci weeru gàmmu wut si Ndakaaru te ak si Ndakaaru laata jant bi so, te guddi googee nga xam ne mooy guddi ajjuma ga nag ñu fanaanal ko ci néeg boobu panaan mu doy waar moomu. Foofu nga tolloogun ci tukki bi géej gi. Day bëgg andi nag ab dog boo xam ne moom day tàmbalee bi sëñ bi ñëwee Ndakaaru nag ak nam fa bàyyikoo wuti Gabon. Mu ne faslu li ab dog la fii dëkkoo bi ca waram nga safinatal baxri gaalu géej ga min Dakar bàyyikoo Dakar. Tumma lamma asbaxnaa topp ba nu duggee ci suba xadaw naa xëy nanu yawmal jumuhati ci bisu àjjuma ba, te moom kat aw wala yawmin mooy aj jëkki bis min rabihi taani ci rakki gàmmu ilaa safinatil baxri jëm ci gaalu géej ga wa rakib naa te nu war fiihaa ca moom. Wa qaalat te yendu as safinatu gaal ga xëy luulatan ak yendu wa baatat te mu fanaan. Wa ataanii te dikkal ma wasatas safinati ci digg gaal ga jamxun am mbooloo minal muridiina ci taalibe yi yebbu koona danañu jooy. Wa min jumlatihim te bokk na ci mbooloo seen a cheikhu Ibrahim Fall, Cheikh Ibra Fall, kabiruhum mi seen mag. Wa fiihi te ci moom Cheikh Ibra Fall wa fi safinati ak ci gaal ga yaqulu la sëñ bi waxe ne allamani xamal na ma arrahmaanu aj yërëme ji fi safinati ci biir gaal ga bi ànd na ni ci naka man xadiimu zil madinati maay liggéeykatu borom madina. Wa qaalat te yendu as safinatu gaal ga al mumtali atu ga aji fees xay luulatan kendal maxal ma biit ànd ak panaan bil fi eti ànd ak kuréel ba cay nekk. Wa jaahoo te dikkal ko fii fulki ci ca gaalam ga almashhooni ga diguñ feesal muriduhoo taalibeem ba ayya fatan mbir mu muy ku mucc as cam mam xoonin ku di ko ñu nattu. Wa waddaxa te mu tàgg moom sëriñ bi almurida taalibe ba tuma rajaxa topp mu dellu ilal jasirati jëm ca dun ba bi qalbin ànd akub xol waji xabab metti na. Yaa nii dana jublu bi muridihi ci taalibeem bi a cheikha Ibrahim Fall, Cheikh Ibra Fall. Fa sabaqa te mu rawe bi haza ci lii xayrahu ku dul moom. Sëñ bi nee na bi mu fanaanee ci néeg boobee di guddik ajjuma ba bët set ñu nekk ci bëccëgu ajjuma ci suba ga rek ba bët setee lañu xëy yóbbu leen ca gaal ga. Fekk na nee na ajjuma joojee moo njëkk ci weeru rakki gàmmu. Ban demee itam dana dugg ci gaal ga rek toog, waaye gaal ga dafay yendu fanaan. Ba nekkee ci gaal ga it ñu bari ci taalibe yi fekk nañ ma fa di jooy, te bokkoon na ci ñooñee Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moo doon kilifa taalibe ya fa teewoon. Ci la sëñ bi waxe woon bay diine ba duggee ci gaal ga rey ca la ma Yàlla xamale ne yaay liggéeykatu yonante bi, yaay jëwriñi yonante bi. Mu teg ci ne gaal ga nag yendu na fanaan ak ña nga xam ñoo nekkan ca biir, ñu bokk rek yendu fanaan ci biir gaal ga. Sëriñ bi ne nag ba ma nekkee ci gaal ga la ma fa sama taalibe bi fekk te mooy Ibra Faal amee aw diis ak metit lool ak lu ko naqari lool. Nee nañu sëriñ bi waxan na ne Ibra Faal menn xel la, mooy man rek maa nekk ci am xelam. Waxan na it ne Ibra Faal xajoowut lu may man.
Ibra Faal nag kon bu gisee sëñ bi muy dem nii, faaw rek dana metti ci moom lool, ci ñëpp lay metti, waaye ci ku mel ne moom lay raw. Foofu nag la sëñ bi tàggoog moom, nee na Ibra Faal wàññi ko dellu te ànd ak xol bu méttee metti. Sëñ bi taalif nag ne bi sëñ bi ne sama taalibe Ibra Faal fekk na ma ca gaal ga ànd ak xol bu méttee metti, kon Cheikh Ibra Fall dal nay rawe ca loola ku bokkut ak moom. Ndax sëñ bi ku mu seeral ne ab taalibeem nga rek ba di ko wax ci waxtu woo mu ko waxe, loola day rëy lool, ba kon Cheikh Ibra Fall rawe na ca loola ku bokkut ak moom. Tuma ataahu topp dikkal ko fi safinati ci gaal ga aydan ba tey shaxsun jëmm yuriidu coj dafa bëgg an yan saxaxoo mu laabire ko. Xaala wax na laxoo ñeel ko ne ko inna hunaaka naka nekk na foofee amiran kilifa jadidan guy aji yees xadima kook dikk na min ardihim bàyyi ko ci seen suuf, lamma yaxtalit jaxasoo gut maxa sawa diini ànd ak ñu ñuul ñi. Law katabta doonte bindoon nga ilayhi jëm ci moom kitaaban ab bataaxel yuallimuhu bopp dana ko yëgal bi ànnaka ci naka yow mazlumun ko ñu tooñ nga, la raddaka kon mu delloo la ilaa daarika jëm ci sa kër wa iyaalika ak sa njaboot. Xaala sëñ bi ne walam yesal te dañut bii ci man arrajulu waaja xatta amaala nii ba mu jengal ma. Fatanaa waltu te ma yootu almidaada daaja wal xalama ak xalima ga. Falamma xamamtu ba ma yittewoo wa katabtu te ma bind satran aw bind rekk ataani dikkal ma alxitaabu waqante wa min xadrati rabbil bariyati bàyyi ko ci xadrab buurub mbindeef yi ne ma atarfaxu ndax da nga yëkkati xaajataka sa aajo ilaa maxluuqin jëm ci mbindeef mislika muy sam kem duuni bàyyi ma man Yàlla. Fa muttu ma xaw a faatu xaw fan ngir ragal wa xayaan ak ngir kersa wa ma xawtu te ma far maa la nga xam ne katabtu bindoon naa ko. Fa alaxa te mu sëgg, ngay wax ci wala fa alaxa te mu xuuxle, waaye xuuxle mooy sëgg rek xale ci man arrajul waaja. Faxultu ma ne ko daal laa sabila déet aw yoon ilaa dalika jëm ci loolu. Sëñ bi ne ba mu nekkee ci gaal ga dafa am jëmm joo xam ne dafa ñëwoon di ko laabiire, kooko nee nañu Duudu Sekk la tudd. Ne ko daal am na kilifa gu yees ci tubaab yi goo xam ne dafiy door a ñëw rek jaxasoo gut ak ñu ñuul ñi bay am yenn tappale. Soo ko bindoon rek leeral ko ne ko dañ maa tooñ dong nar maa yóbbu nii waaye defuma dara, kon xam naa ne doo dem, dalay daal di bàyyi nga dellu ci sa kër, dellu ci sa njaboot. Sëñ bi ne waajooju muy Duudu Sekk bàyyiwuma bàyyiwuma rek sëgg ci dama wax loolu ba ma mel ni daal ku nar a def loola ba jël xalima geeg daaji, waaye nag ma bind wenn bind rek Yàlla waxanteeg man ne ma ah da ngay fekk mbindeef mel ne yow nga di ko diis sa soxla di ma bàyyi man Yàlla. Nee na bi waxante woo bàyyi ko ci saa borom ñëw ci man daal daanaka xaw na maa faatu ngir tiit ak ngir rus, ba daal di far fi saasa la ma jotoon a bind. Nee waa ji ne ma waaw da ngay bàyyi li nga doon bind bëgg a dogu ci faaw rek ma bind bataaxel bi. Ne ma ne ko déedéet banaa ko sama xel xalaatatu ko. Xultu wax naa ne wa muxaatabaatu rabbil arbaabi waqantey buurub buur ya li xibaadihi ñeel jaamam ña almutamakkiniina ña di way dëgër laa ya'lamu du xam laxaa ñeel leen kayfiyatan aw melo illa ahluha ndare seen ñoñ addaiqoona ña di way mos li maraaratiha ñeel seen wextan wa xalaawatiha ak seenu neexiit. Fa xasbul aami yi kon nag doy na nitu kese rek an yu sallima mu womatu wa yaqifa te muy taxaw xinda xaddihi fa ab limitam Fa ab dayoom li yaslama ngir mu mucc. In lam yuwaffaq ndéem tawfiqaleefu ko li xaboolihi jëm ci ak nangoom. Li xaboolihaa nag moo gën a yelloog muxaatabaat ja waxoon léegi. Sëñ bi taalif moo wax ne ku mel ne sëñ Tuubaa bu ne am na ay kàddu yu bàyyi ko ci saa boroom jëm si ci man, daldi ma ne da nga yëkkati sa soxla moos jëme ci mbindeef bàyyi ma man Yàlla. Nee na bu sëñ Tuubaa waxee loolu nitu kese xëy na mu tàmbali laajte ci xelam naa waaw loolu nu mën a amee, nu Yàlla yi waxanteeg koo xam ne du yonente. Mu ne loolu nag moom day mbirum baatin moo xam ne ña ko mos ñooy xam la mu saf. Soo dee nitu kese rek la ci gën mooy soo ko mënee gëm nga gëm ko, soo ko mënta gëm nga téye saw làmmiñ ndax nga mucc. Wa fi haza ci lii yaqulu lay waxe moom sëñ bi ne wa talabati sàkku ëllësi ka nga xam ne al amiru kilifa ga arsala yebaloon na ko maxal qadiimi ànd ak liggéeykati yonante bi naasihan mbir muy aji laabire, mu sàkku ci moom ay yursi la mu yónnee baraawatan bataaxel ila amirin jëm ci ak kilifa xadima kook dikk na min ardihim bàyyi ko ci seen suuf, wa maala te mu jeng su ma nadima topp mu rëccu, su ma maxaa topp far alxadiimu liggéeykat yonante bi bopp mu lay wax maa la nga xam ne xadd kataba bindoon na ko, su ma xooti ba topp wàqantee fak laxoo ñeel ko sàmm foofee dëkkutuban ci ukkutuban bindal, wa kataba te mu bind alxasidata xasida ga almaqboolata ga di guñ nangu li zikri man ngir tudd buur bi nga xam ne yuri dana wane bii ci moom sëriñ bi sabilahu yoonam wa. Li ñu weesu woon ci wesar wi daa am fu ko sëñ bi wax ci ay bayit, moom mi taalif nag mu andil la bayit ya. Sëñ bi daa wax ci bayit yi ne am na ku ma doon laabiire di ma wax naa ma am na kilifa tubaab gu yees goo xam ne jaxasoo gut ak waa réew mi bay xam ay tappale, da nga koy bind rek bataaxel xamal ko ne ko dañ maa tooñ rek, su ko defee kon kenn du la yóbbu. Sëñ bi ne ma dem ba di ko bëgg a def, waaye gannaaw ba ma rëcc ko lool ndax suñ boroom waxanteeg man ne ma da nga yëkkati si soxla jëme ci mbindeef mu mel ne yow rek di ma fi bàyyi fi saasa rek. Nee na ma xaw a faatu daanaka ndax ragal ak kersa, daal di bàyyi loola. Waa ji wax wax wax, ma ne ko déedéet moom kay mënta am, foofu la yem. Nee na ñu jox ma ndigalul bindal, ma daal di bind nag xasida gu Yàlla nangu di ca tudd Yàlla di ko féetale samay mbir. Yàlla mi nga xam ne kum bëgg a wan aw yoonam ci man la koy jaare. Wal xasiidatu xasiida ga al maqboolatu ga di guñ nangu fii xoroofi xawlihi nekk na ci arafi waxam ja moom Yàlla taxalaa wa ufawwidu danaa féetale amri sama mbir ilallahi jëm ci Yàlla. Inna allah naka Yàlla basirun aji gis la bil xibaadi ci jaam ñi. Mu tàmbalee wajjahtu jubale naa wajiya sama jëmm ilal maliki jëm ci aji moom ja muy Yàlla fil ardi ci suuf wa samaay ak asamaan wal mulooki ak buur ya. Nii xasida googu dama koo tënke wa ufawwidu amriya ilallahi inna Allaha basirum bil ibaad. Maa ngi féetale saa mbir Yàlla rek, ndax Yàlla moo xam mbiri jaam ñi te moo koy doxal. Araf wu ne rek ma def ci aw bayit. Moom mi taalif dafa indi bayit bu njëkk wa, sëñ bi dane maa ngi jubale sama lépp ci Yàlla mi nga xam ne moom moom asamaan ak suuf, moom rek ay buur, keneen kuy tuddoo buur itam doo buur, moom rek mooy buur te mooy def ak dindi ci asamaan ak suuf ak lu bokkut ak asamaan ak suuf. Moo soppandiku ba tey ci jaam ñi, moo xam kay tuddoo buur la ak kañ naa baadoola la.
Wan talaxat te boy asafinatu gaal ga yow ma sabt ci bisub gaawu ba, attaani bi aji ñaareel min rabbi xistaani ci rakki gàmmo. Wa zakarate mu tudd ne annahum naka ñoom marroo romb nañu bi Konaakiri ci Konaakiri, wa daxale te tàbbi xale ci moom fi safinati ci biir gaal ga rajulun waay min wolof ju bokk ci wolof, ne xutri bàyyi ko ci peey ba assaalumi yi bay ko jóg Saalum. Wa ahdaate mu addiyaal laxoo ñeel ko bi hadiyatin ci addiya saniyatin ji aji yëkkatiku. Waxaal te mu wax laxoo ñeel ko ne ko inni naka man sami'tu dégg naa bi an naka ci naka yow te ati yaa ngi dikk fi safinati ci biir gaal gi, yuraadu def na namu bi ka ci yow naxwa Gabon wàllu Gabon. Wali saalik ngir loolee ataytu dikk naa li azoraka ngir ma siyaare la, wa tadduxuwa ak ngir nga ñaan allah yàlla lii ñeel ma, watoo siyeen yi te nga may dénk. Xaala sëñ bi ne wa min haadha rajuli ci jilewaay sami'tu laa dégge isma Gabon turu Gabon. Waxaalimtu te ma xam aljihata wàll ga allati ga nga xam ne turaadu def na ko namm biyee ci man. Suma inni topp naka man daxawtu ñaan naa allah yàlla laxoo ñeel ko, waxultu te ma wax fil wasiyati ci dénkaane ba ko faalam xamal yaa ax yow sama mbokk xay sukkunta foo man di nekk bi àndahoo ci naka lay mbir moo di laa ilaha amul benn buur illallahu ndara yàlla. Fa man tawajjaha ku jublu ilaa xayrillaahi jëm ci kurlu yàlla fa sa yaalamu xalsat naa xam ne annahu naka lay mbir moo di laa ilaha amul benn buur illallahu ndara yàlla. Wa man tawajjaha ku jublu ilallaahi jëm ci yàlla bi xayri muhammadin ci kurlu muhammad rasulillahi ka yonante bi yàlla sallallahu alayhi wa sallam fa sa yaalamu xalsat naa xam ne anna muhammadan naka muhammad rasulullahi ndawul yàlla. Suma tawaada anaa topp nu tàggoonte wa zahaba te mu dem. Xam nga dañoo waxoon ne ajjuma ji nga xam ne moo njëkk ci weeru rakki gàmmu wi ñëw nañ ba ca gaal ga, waaye dañ caa yendu fanaan ca gaal gi demut. Ci gaawu ba nag di bisub ñaareel ba ci rakki gàmmo la gaal gi door a départ. Sëñ bi ne romb nañu Conakry muy capitalu Guinée Sékou Touré. Sëñ bi nag ne ba nekkee ci gaal ga foofee ci Conakry jenn waay ju bokk ci waa Saalum fekk na ma fa, te itam wolof la, jox ma fa addiya ju am solo. Daldi ma ne dama dégg ne yaa ngi ci gaal gi ñu la yóbbu Gabon. Ma ne woon nag kon naa ñëw siyaare la nga ñaanal ma yàlla te dénk ma.